Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbooloo mi nga xam ne ñoo di soppee Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacke ibnu Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke ñooy am mbégte di leen yëgal daaray Alxuraanul Karim ju mag ji nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal, ñu dëppee ko daaray Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacke, di daara ju mag joo xam ne li ko tax a jóg moom moo di jàng ak jàngale ci lépp loo xam ne dafa jëm ci xam-xam ci wàllum diine. Daara ji nag ñu fas yéene koo liggéey ci kilifteefu Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacke ibnu Cheikh Mouhamad Fadal, di ci woo ak a soññ mbooleem soppee Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacke yi ci daara ju mag ji nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal te xam-xam rek tax koo jóg. Di ci woo it mbooleem ñi nga xam ne xam-xam ak def lu baax ñor na leen. Ku ci bëgg a barkeelu wala yeneeni leeral, mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 285 01 00 wala 77 541 62 84. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex.
سعي بقاء.
Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss, mi ngi si yoonu Daaru Muxti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seeni gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis, am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fi daal ci Maktabatu Touba Darou Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Ba.
Alhamdulillahi rabbil alamin, amara biltawaaduci wa rafaca manzilata almutawaadiciin wa jacala makaanatahum fi cilliyin. Wa nashhadu an laa ilaaha illa allahu waxdahu la sharika lah, wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasulullah, imaamu almutawaadiciin almabcuusu rahmatan lilcaalamiin, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala aalihi wa ala kulli man ihtada bihadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp nu gën a maase teg sunu tànk ci taqwallah, ci lu feeñ ak lu nëbb. Nu maase xam ne sunu Boroom subhaanahu wa taala mi ngi ñu sappu sappu. Ku koy def ci ak nite mooy ku taxaw ci kaw lu kawe, tiim ñépp ci ña jege ca barab ba. Suñu Boroom nag day sappu ñi jege ak ñi sori, ñi jege ci yow nga di leen gis ak ñi nga gisul ñépp, rawati nag seeni jëf. Rikk nañu fexe ba bu mu ñu gis mukk fu mu nuy tere, waaye it lam ñu digale bu mu xool mukk ñu tendeefal ca sax. Yàlla na ñu ko jàppandalal. Nu xam ne lislaam diine la joo xam ne daa mat sëkk, amul genn wet gu nit di dund gu lislaam wanu ko fu mu cay jaar. Am na yoo xam ne ak jaamu Yàlla la tudd, ñu tënk ko ci waxtu, tënk ko ci ay bis ak nu muy toll. Lépp lislaam jàng na, jàngale na lu ci ne nañ koy defee. Waaye ci wàllu defar bakkan wala defar nit, nga xam ne ku jaxasoog moom xam ne ku defaroo ngi nii it, lislaam bàyyiwu ca dara. Ba tax na lépp loo xam ne day tee loola mën a am, da ko koy teel a leeral ba su bëggee defaru teggi foofa. Bañ cay tànn tey mooy bi ñuy wax rëy. Rëy Rëy nag melokaan la wow kum ne ci moom, yor na melokaan woo xam ne lu mu yàgg-yàgg ku ñuy joxañ lay doon rek, ndax du def lu mat, du ko wax, ndax day jëmbat ci nit mu defe ne moo féete kaw ñépp. Su yàppee ne moo féete kaw ñépp nag, duutu jox kenn àq ñam ko war a jox. Day jàpp ne lu ne moom lañ ko war a defal, waaye moom dara waru ko ci kenn. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Ca baawoon ba fii mu nekk, ñi mas a am jafe-jafe ñépp, ñenn ñi àgguñ ci jàkkaarloo, jàmmarloog ndigal Yàlla yi, wala ñu weddi amam gi sax, waaye am na ci ñooñ dem nañ ba ñi ngi dund ak pas-pas ne Yàlla kenn la, waaye mbewte dugg na leen. Ki ma jëkk a wax ak ki ma mujj a wax ñépp, bu ñu seetee la lañ ko teg mooy rëy rek. Bu ñu ci jëlee misaal ci Iblis, Yàlla nettali nañu ko ci Alxuraan. Moom ku siiw la, Iblis ku siiw la, ndax fu jikko ju rafet siiwe, fu jikko ju rafet siiw àgg rek, réyug Iblis ga àgg na fa. Ndax bis la suñu boroom santaane, aw déggiin la, waxin la rek ngir nit ñi mën a xam bés. Ñun suñu natt dañ koy teg ci bis sàngam ak weer sàngam ak at sàngam. Yàlla tënkuwu fa, waaye ngir nit gaaw mën a dégg, am na bis mu ne malaayika yépp sujjóot leen, ñépp def ko. Laajuñ ko lu tax, mu ne ngir Aadama mee ma bind. Ba mu ko bindee, waxagu leen lu mu ca namm. Ba mu leen waxee lam ca namm, laaj leen ca. Foofu danañ fi dégg ne kilifa warta umpanteeg ñam yilif. Ne leen kii laa bëgg a yóbbu ci kaw suuf mu nekkal ma fa. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Lu ngeen ci xam? Qaalu, ñu ne ko ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Xanaa du kee nga fa nar a yóbbu koo xam ne bu fa nee jàng dana fa yàq lu kenn mënta defar, ndax dana fa tuur deret, te ñun ñi ñu ngi nii xamuñ lu dul subhanallah ak alhamdulillah. Yàlla ne inni a'lamu ma la ta'lamun. Lii ngeen xam, xam naa ko ba xam lu ngeen xamut. Daal di waajalal Aadama ne ko bis ba bu agsee lu ñu la laaj ne nangam la tudd. Wa allama Aadama al asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haula. Luñ ne leen tudd muy garab du ko xam, mu ne Aadama lu mu ne garab la. Ba ràññee sax garab yi seeni tur, ràññee yi di dox yu ndaw yeeg yu xaw leen yi leen mag ak yi gën a sew ak yi gën a dijj yépp. Ñu ne ah, ñun de wax dëgg Yàlla nag, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Ñun kat fa nga ñu yem loo fa la ñuy yem, kon defal li la soob. Qaala ya aadamu anbihum bi asmaihim falamma anba'ahum bi asmaihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma taktumun wa kuntum taktumun. Aw kama qaal. Xam naa ba xam lu ngeen xamut. Suñu moom Aadama moomu nag la Yàlla digaloon malaayika yi ne leen sujjóotal leen ko. Maanaam sujjóot dana doon rukkoo, dana doon àgg suuf. Yàllaa xam melokaan wa ñu ko defee. Waaye ñépp def ba mu des Iblis. La ko teree nangoo sujjóot mooy rëy. Ba ko Yàlla ne loolu tee sujjóot, dane daa wane lu tax warut a sujjóotal Aadama, ndax nee na moo ko gënee. Qaala ana xayrun minhu xalaqtani min naar, xalaqtani min nuurin. Am nañu wax ne moom la bëggoon a wax, Yàlla na mut mu wax ko, mu ne min naar wa xalaqtahu min tiin. Kon foofa wane na fa nu mu toll ak xeebaate. Ca la ko Yàlla ne génnal fii, dootoo fi dëkk ba faw. Daal di wax Aadama ak i njabootam nag ne leen ku fi bëgg a ñëwaat dana jaar fii jaar faa defar jikkoom ba li daloon kii bañ koo dal. Jikko ya muy defar bokk na ca fexe ba tàggoo ku rëy.
Moo tax aaya yi ñëw ci Alquran ak ahadis yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi koy leeral di wane rëy lu mu doon ak lu muy mujje ak nit, aayaat yu bari la. Waaye waxe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day leerali Alquran di wax. Nee na ku rëy moom fa muy mujj mooy du tàbbi aljanna mukk. Waxuma mu am poids bu dis gann ci rëy, waxaale wuñ ko, waaye lu toll ne fepp salgoof, fepp salgoof, ku ko am ci rëy ba faatu te tuubul, Yonent bi nan du dem aljanna. Rëy nag dafa niroo ak ku bëgg boppam. Ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibr. Benn waaye dana ñokkat ne ko: yaa Rasulallah, ah, daa jaawale rëy ak ku fonk boppam. Ne ko nit kat bu sañoon saa su nekk mbubb mu set wi ci lay sol, doonte munta bokk ci ndimo yu kawe yi ak njëg, bu sañoon it dàll yu baax lay sol. Ginnaaw nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa doon na ko wane ba wax ne musghin li xaakim, koo mën a doon boo jëlee kàddu ci kanamam dana la déglu ba nga àggal. Foofa rëy jegewu fa, ndax am na foofu boo fa bëggee wax ñu la noppil, fii kenn du fi wax, kenn rek moo fi wax. Waaye bokk na ci lim wanee Yonent bi musghin li xaakim, ku mas a wax, ku mas a jóg yëkkati loxo mu ne ko ayca waxal, mu wax ba doyal. Kooku jóg ne ko Yonent bi: yaa Rasulallah, ku ne bëgg na mbubb mu rafet mu set wécc ak dàll yu baax nag. Yonent bi ne ko lu rafet moom Yàlla ko gën a bëgg ñëpp, ndax moo leen ko gën a xam. Waaye bokkut ak li may wax. Yow ki ngay wax mooy ku bëgg boppam, waaye bokkut ak ki may wax. Ku rëy mooy koo xam ne bu Yàlla joxoñee ne jëm leen fee sax, am na nu mu koy waxee, day lànk diis diisal ba gaa yi dem bàyyi ko fa. Nit ñi moom waxaale wuñu leen, kuy dëkk kuy jàmmarloog Yàlla di ko won boppam, nit ñi taxul ñuy wax. Inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu xasanan wa na'luhu xasana. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, alkibru bataru lxaqi wa xamtu nnaas. Kon rëy dëgg dëgg dëgg, ku rëy, boroom alal dana rëy lool, day mujj fàtte na Yàlla mooy joxe. Mën naa jox nit ba noppi jéppi ko ca, wan ko ne da ngeen a ñàkk jom, su ngeen defoon ne man da ngeen am li ma am. Yàlla tere ne ko: yaa ayyuha allazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Waaye dees na ko ràññee it ci kuñ naa nii daa am xam-xam, du nangoo juum mukk. Ku ko wan njuumteem ca lam doon lam bind wala lam wax it, danaan ko da koy tàpp tàppal ne ko jàmbaar nga kat, maa ko ci jublu woon, te fekk rëy dong tax nanguwut. Wala fépp fu mu dégg ne diw ñoo ma nga fa te ñoo ko sut, mën naa am ñoo ko sut, du fa dem, du ko nangu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye des na ko def it ci ab juddu. Da ngay gis ñoo xam ne lay tax ñu génne seen alal, duñ ne ko dangaa gëm Yàlla, duñ ne ko dangaa gëm yonent bi, duñ ko ne dangaa man Alxuraan, duñ ko ne dangaa mokkal sa liggéey di ko liggéey. Déedéet, dañ ko naan diw la jur, diw jur ko, diw jur ko, bu yurul sax mën naa leb joxe. Waaye Yàlla du ko tax a joxe, ñu tudd yonent bi du ko tax a joxe, ñuy laajal Alxuraan du ko tax a joxe, ñuy dimbale kuy jàngal Alxuraan wala waa Alxuraan du ko tax a joxe dara. Danga ko tuddal ay maamam daal. Te kooku it Alxuraan wax na ceeg noonu: qutila al insaanu ma akfara. Nit dund na fi ba dee, dee ci diiŋat wala du mooyu Yàlla ak lam am. Ndaxu rëy ngand ngand lu ba dee. Min ay shay'in xalaqa. Bu fàttaliku woon, ku fàttaliku fa nit di jaar ba judd, du ci rëy, du ci rëy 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 loonte. Min nutfatin xalaqa fa qaddarahu thumma sabila yassara thumma amaatahu fa aqbara.
Diggante bu gàtt la, lu fi nit yàgg-yàgg ak lu mu ngande ngande ak nu mu mën a toll, lu mu am am alal, lu mu am lu mu bari bari xam-xam, lu mu bokk bokk ci yax bu rëy, moom ñépp ñoo bokk fu ñuy jaare képp ñëw fi. Lu mu wut am ko, gënta muus ay moroomam, gën leen a farlu. Waaye la muy daal di gis rek mooy moom kum jox daal dangaa ñàkk jom, ndax wuroo néeg bam di la jox, ndax dangaa war a wuti ni moom am. Su fekkonte ne la ñuy wuti, ku wuti am moom dana fekk ñu séddoo li fi am ba noppi laata muy juddu. Mu ne buñ ko bu fa bu dee ba ñu suul ko, summa ida shaa anshara, saa bu ko soobee mu dekkalaat ko, natt ko ci ay jëfam. Te bis booba naxtimu ala al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Kon rëy ci alal boo koo jox defe ne danga naa toll moo tax, waaye moom daa ñàkk jom. Na xool Xaaruuna fa mujjoon rek. Waaye su fekkee ak palug àdduna la it, ku ne falu na fi, ku ne am doole ju nekk. Barki fan yii rek ñi ngi wane koo xam ne kii 70 at yu teg doon na ko buur. Fu mujj ci ak kees, ñëpp di ko seen, àdduna bépp di seetaan naan ci kees ga dañ ko dugal kepp. Amatut, mënatut, xamatut, yoratut dara. Ba rooga rootee, dañ koo tàllal ay loxoom, dañ koo bankali tànkam, dañ ko solal mbubb, dañ ko dugal ci kees gi, mënatut dara. Te kat bokk yi, rëy fi mu jëme nit mooy bokkaale ak Yàlla, ndax lu mu def day yëkkati mbaggam ne mooma. Yàlla nag nee na: man amila amalan ashraka fihi gayri taraktuhu wa shirkahu. Lu waay yëkkati, lu waay def yëkkati mbaggam ne mooma moo man, nee na bu ëllëgee da koy bàyyee kooka mu fay ko. Te yawma yafiru almaru min axihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Danañ xam ne kenn mënu fa dara. Ku dem ba ne yaay sama baay, mu ne déedéet, man kay mosuma jur ku mel ni yow. Noo tudd? Mu ne diw. Mu ne xaw ma tur woowu ndax tiit. Jigéen ñëw ne ko maa doonoon sa soxna, mu ne ko mukk, mosuma am soxna ci àdduna, mosuma am soxna, weddi ko. Maa doonoon sa xarit, déedéet, man mi mag yow ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk baay, déedéet. Li ko waral mooy li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun, ku ne day am loolu doy sëkk ba doo tal keneen. Ku la jub si sax da ngay defee dara da nga ko yoral dara lu mu la war a fay. Ni ñu koy def ci àdduna, nga xam ne am na ñooñu duñ jël téléphone diw ak diw, bu ne kar mu xool daal di koy ne karaj wala mu fay téléphone bi. Foofu la rawe. Rëy rëylu rek day yóbbu foofu nit. Te Yàlla nee na wa ana aghnal aghniya an shirk. Ku ngeen di tudd du ma tudd, du ma moroomam, du ma màppandoom. Sëriñ bu mag bi nag leeral na ko ci yaari bayit: xaqiqatul kibri bi kasril kaafi wa bi sukunil baa bila xilaaf. Qul rafu nafsin maa katmi lxaqi maa taadumin wa gamti lxalqi. Nee na bu ñu laajee rëy moom lu mu doon, yomb naa tontu lool. Mooy neel koo xam ne daal foo ko fekk mi ngi yëkkati boppam di daaneel nit ñi. Mi ngi bu munta yëkkati boppam naan maa ngi nii itam, day wut ñu koy waxal naa ko yaay yaay li yaay laa, comme ni ma ko junjee léegi rek. Saa boo déggee yoway li yoway laa, am na ku ñu bëgg a wax ne ko doo lii doo laa rek. Te suñu borom nee na ci Alxuraan, rëy ku mu nekk ci moom të dakk day tëj ab xolam ràpp, duutu man nangoo déglu Yàlla. Nee na kadalika yatbau llahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Yàlla xol bu mu tëj duutu ubbi ko, kenn duutu ko ubbi. Yàlla waxaat yonent bi ne ko neel jaam ñi, bu kenn sañoon a ngand ngandlu wala rëy rëy lu, man mii maa moom loola. Mooy sama mbubb, bu doon kuy sol mbubb, ñu ne mooy mbubbam ca la wut mbubb, wut ca kaala ak la koy wër lépp daal ci lu ñuy sol. Nee na ku ci jéem a xëccoog moom benn nag, dana ko tàmbalee mbugal fii ci àdduna bala moo faatu. Bokk yi, ñaata ñoo fi ngand ngandlu doon di wax ab juddu bu rëy wala alal ju bari wala fal kawe wala alal ju bari, te fekk ñi ngay wéyee ci ay jàngoro loo xam ne wóor na leen ne du faju fekk ñuy faatu.
Ka leen ko teg nag moo yeyoo ngan ngan lu fekkoonte ne kenn dana ko yeyoo. Al izzu izaari wal kibriyaau ridaa'i, man naazaani shay'an minhuma azabtu. Kon Yàlla nañu Yàlla boole dimbali bañ mën a moytu bu baax a baax a baax ak rëy. La ca gën a yomb moo yow la, yow la rek, yow la, yaaway nangam, yaway nangam. Dañ koy wax nit sax ci biir kër mu jayeexu fa nga nekkoon de, namoon nañ la lool de ci kër gi. Mu lay tàmbalee gëm ne moom kon bu fi ñëw, bu fi nekkul rek kër gi di dox. Kër ga suuf soosee mu nekk, ay maamam fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi, te moom it dana ko fi bàyyi lu yàgg. Moo tax Sëñ Saliou bi ñuy wut, damay bañ a wax lu mu doonoon, waaye daal doon nañ laaj kenn ku nekk kër sa kër ñaata mètre la ak ñaataa fa dëkk ak fu mu ne. Biñ tàmbalee ci moom ba ne ko sa kër gi, dana déet, moom moo ko, ndax ku moom suuf si yaay moomaal li ko féete kaw, te li ci féete kaw ki ko moom moom moomaale. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane, ndax rëy ci ab toolam la, ku ci dugg rek moom lay may liggéey. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque, am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidi majidi xasmiya wajal bi jaay muntaxa.
Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, moolu asnan wala moolu Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si Maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
أنت سري يا قدوس متليا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbooloo mi nga xam ne ñoo di soppey Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacke ibnu Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke ñooy am mbégte di leen yëgal daaray Alxuraanul Karim ju mag ji nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal, ñu dëppee ko daaray Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacke, di daara ju mag joo xam ne li ko tax a jóg moom moo di jàng ak jàngale ci lépp loo xam ne dafa jëm ci xam-xam ci wàllum diine. Daara ji nag ñu fas yéene koo liggéey ci kilifteefu Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacke ibnu Cheikh Mouhamad Fadal, di ci woo ak a soññ mbooleem Soppey Cheikh Ahmadou Rafahi Mbàkke yi ci daara ju mag ji nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal te xam-xam rek tax koo jóg. Di ci woo it mbooleem ñi nga xam ne xam-xam ak def lu baax ñor na leen. Ku ci bëgg a barkeelu wala yeneeni leeral, mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 285 01 00 wala 77 541 62 84. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.